Ñu ngi woy di ànd ak ñun ci bile jotaay. Je vous rappelle que émission bi di Face à l'actualité, ñi ci feggoo saa su ne ak Daouda ci wàllum jàngat, mais également ci wàllum xayma ak fii réew mi toll. Ñu jàllaat ci beneen actualité mu soxal mbirum yoon ak yoonale, soxal ki nga xam ne rek moo di ancien parlementaire bi di Doudou Wade. Moom nag ni que ni démb mu ngi woon foofale ca sûreté urbaine. Ginnaaw ba ñu ko dégloo nag ba les coups de 20 heures, 21 heures, si la ñu ko daal di bàyyi rek mu delluwaat fi nga xam ne moo di këram. Mais ba lay ñëw ci loolu, Daouda, dafa wax joo xam ne moom Alioune Ajuma wala également Omar Sow wax na ko, peut-être duñu koy faral di ko dégg justement venant ci ñi nga xam ne ñoo faree ci kujje gi. Moom ne mbir ñu jàppaate yéen nañ ci épargner Sonko, lépp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la.
Ah bon.
Waaw.
Omar Sow dina wax li ni mel, waaye fa muy waxee, est-ce que parfois ñenn ñi dinañ ko bàyyi xel? Parce que ku bokk APR, ku ànd ak Macky Sall, ku bëgg a ñëwaat ci réew mi, da ngay yor comportement wu Omar Sow. Ku bañ Ousmane Sonko nag, Diomaye politique bi muy politique, ñoom ñoo cee loru. Politique um Sénégal ñaara ko fi seqoon, parti bii di Pastef ak li nga xam ne mooy di APR. Waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu jógee ca langum politique bi, si ñoom ñaar foog am kenn ku ca perte, te ku jege la ñu bëggoon Ousmane da koy mujjee am. Diomaye dafa jóg pour politique. Pour mu politique, foog mu am appareil. Ban appareil lay am? Mënul am appareil wu Pastef. Kon ban appareil lay am? Dafay am appareil li nga xam ne moo di APR. Bu ko amee nag, lu cay xewi ji moo di APR dootul exister. Benn bu nekkee ne leader ba moo ngi ca Maroc jamono gi ñëwul. Bu nekkaatee aussi fi ñu toll nii, ñenn ñi bu jub jubal jubanti bi continuer, yet bi day dal seen kaw. Omar Sow, boo leen ko déggee rek mu wax la mu ca xam mooy position wu Diomaye ci politique jamono gii moo arrangé wul APR. Ousmane da ciy gagné ci ñaar. Ni mu ciy gagné, Ousmane Sonko nan la ciy gagné? Da ciy gagné que le fait que nga xam ne la mu bëggoon am na ko, mooy féetee ci kujje bi. Te maintenant day nekkee ci kujje gi. Politique um Sénégal ñaara koy seq ji, moo di Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. APR dootul exister. Moo tax kàddu Omar Sow yi, nattee ko rek kàddu Macky Sall pour nga teel a noppalu. Li metti Omar Sow mooy metti Macky Sall. Te képp ku bokk APR te bëggoon ñëw en 2029, doxalinu Diomaye jamono gii du la arrangé. Ñaara waroon am: Diomaye ak Sonko féetee ne, APR jàkkaarloog ñoom, ñu ne leen seen nguur la ñuy jël. Le fait que Diomaye dugg ci politique bi, dootul nekkati APR ak li nga xam ne moo di Pastef, day nekk Diomaye ak Sonko. Kujje boobu day réer, dootul feeñati. Combat bu mu gis lu ne rek da ciy jéem a ñolu jàpp ca, te du mujj ci ñoom fen. Omar nag, heureusement, parfois dañuy foog ne li mu da ngeen.
Pourtant wax ji bi nga ko waxee, ñoom foo ko partagé ne ah. Omar Waxam ji moom.
Oui. Waaw, bon, waa ñoom noonu la ñuy def.
Oui.
Noonu la ñuy def, mais bon, kuy wax ji mu wax, waxu ko parce que Ousmane lay protéger. Wax ji mu wax, waxu ko parce que dafa bëgg Diomaye dellu fa mu nekkaatoon. Tant que Diomaye ngi ci digg bi, ñoom c'est fini. Tant que Diomaye ngi ci digg bi rek, mooy ñoom c'est fini ak politique. Léegi nag Macky Sall bëgg ñëw la bëgg, ñoom it ñëw la ñu bëgg. Mais tey imaginel Diomaye occupé ci li nga xam ne moo di digg bi. Ousmane la mu yoroon yor na ko ba pare, téye na ko. Diomaye mooy politique. Nan la Diomaye di politiquer? Jub jubal jubanti ngay woote, reddition des comptes. Gars yi, coalition bi day metti si ñoom, duñu mën a xaar Macky, xamuñu kañ lay ñëw, te xam nañu bu yet bi naree dal seen kaw dañuy ñëw si yow. Léegi Macky Sall mooy ñàkkale, Macky Sall dootul amati dara. Jàppal ne Omar Sow mi wax, nattee ko Macky Sall moo wax loolu. Boo ko jëlee rek mu yomb, parce que fi ñu toll nii, lii Macky Sall bëgg a politiquer la Diomaye tàmbalee jël. Léegi nag foog nga def ni Omar Sow. Ñoom fi ñu toll nii, bëgg Ousmane Sonko moo gën a yomb ñu bëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Foog Diomaye la ñuy, foog ñu attaqué Diomaye. Foog ñu attaqué Diomaye. Mbir mi nekkatul ñoom ak Sonko.
Parce que bëgguñ mu tas fa seen parti daal.
Non, buñ ko tasee dootuñu politique. Ana opposition bi? Appareil wu Macky Sall ana mu? Da koy ñàkk ji dans peu de temps. Doo xam fu ñu taxee. Macky dootul politique.
Ñu bëri sax jàpp nañu moo tax mu réorganiser waat, joxaat ñi ndombal tànk, gën leen kàttanal ak yooyu noonu.
Lu mu réorganiser, Lu mu réorganiser, bu reddition des comptes amee, ñu bëri dañuy jébalu ji. Beneen bi mooy le fait que tey, maanaam même lu mu réorganiser, Macky Sall, Diomaye dugg na si langum politique rek, mooy Macky ñàkk na. Parce que ñi àndoon na Macky Sall, ànduñoo ak moom conviction, gëm-gëm. Ñu ci bëri nekkoon nañ ci parti ànd ak moom, leneen la ñuy wër mooy coalition. Maanaam ba Diomaye ne day teg coalition, ne di unité rek la Macky Sall am problème, Omar Sow lay am problème, parce que seen yéene moo doon ñëw en 2029. Mais pour nga ñëw, foog nga mën a faire face ak li nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Diomaye, même bu nekkee politique bi muy politique nii, dafa bëgg a jug pour faire face ak Sonko. Au contraire sax, mbaa xam na ne Diomaye dafa gën a yombal Ousmane Sonko mbir mi. Parce que Ousmane day nekk opposant, opposition bi fi nekkoon ñàkk nañ seen place, Ousmane mooy nekk li nga xam ne moo di opposant. Macky, bloc bi mu doon créer, bloc boobu dootul muccee am, Diomaye da koy jël. Léegi politique um Sénégal, kan ak kan ngay wax? Da ngay wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da ngay wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Maintenant ana Macky? Depuis quand nga gëj a dégg te APR? Pourtant ñoo ngi réorganiser, ñoo ngi defar. Mais defar bi du continuer.
Ñu ngi tëggaat
Du durer. La ngay tëgg lan la? Bu nekkee ne kii woote na jub, jubal, jubanti, def li nga xam ne moo di reddition des comptes, dem na si maire APR yu bëri yoo xam ne jubaluñu. Boo naree dóor seen kaw, dañuy ñëw dugg sa coalition. Boo wootee reddition des comptes, yenn say ministre ak yeneen yii, bu ñu duñu bëgg a takk bracelet bi, duñu bëgg, kon dañuy ñëw jëfan, maanaam jafandu si yow. Te beneen opposition dafa metti, rawatina koo xam ne daawoo épargner lenn, nga xam noosum golo loo am dundee ko mu jeex. Tey ñu bëri ñoo ngi si fayit. Beneen bi mooy Macky Sall, li dal Karim moo koy dal Macky, day ñëw, day ñëw. PDS, li leen dal ak Karim. APR loolu moo leen di dal ak Macky Sall. Macky dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, kañ lay ñëw? Moo tax Macky Sall moom, bi mu xamee ne Diomaye ngi politique, bis boobu la am problème. Moo tax nga gis Omar Sow di wax li ni mel. Leneen dafa comprendre leen, comprendre ne foog nga dal si Diomaye, foog nga dal si Diomaye, foog nga dal si Diomaye.
Léegi nag, il reste à voir est-ce que moom rek mooy porter ce combat wala est-ce qu'il y aura d'autres membres qui vont porter ce combat?
Mais bon, Macky la mu war a def moo ngi koy def. Mais bon, ñeneen ñi nag dañuy juum, ñoom dañuy juum, dañuy jaawale combat yi. Ja foofu la ñuy jaawale. Xam nga, bañ bi ñu bañ Sonko moo tax bu Sonko ne jotee na ak Diomaye, ñu mujjee ñëw si Diomaye. Te mujjee ñëw si Diomaye, Diomaye la muy def bu matee, ñoom ñoo cee ñàkk. Ñoom ñoo waroon bañ li ni mel. Ñi fari si kujje gi ñoo waroon bañ, ñoo waroon ne leen nay am ñaari camp, camp opposition ak camp pouvoir. Ousmane leen la bëggoon si àddunaam, nekk premier ministre ba tey, en même temps nekk li nga xam ne moo di le chef de l'opposition. Mais Diomaye yombal na ko ko. Léegi politique um Sénégal, kan ak kan ngay tudd? Ana APR? Lan nga gisati ñu amati ko? Mimi ba mu tegee coalition ba kay la Macky ne yàqu na. Moo tax Macky boo ko demee teg ne ko entre Sonko ak Diomaye, koo gën a bëgg? Danaan la Sonko, parce que Sonko danaan la fii lay jaar midi, xaar ma. Mais Diomaye fu muy jaar xamoo ko. Maanaam moytul ma koo xam ne dafa noppi. Maanaam politique gu nonchalant boobu lay def, doo xam. Da nga naan waa ji dafa ba buy ñëw, doo xam fan lay ñëwee.
Ñoom suñu ngi tawante demu seen biir, ah, que kii waxatul léegi, ah.
Non mais bon, daf non, dafay tas. Dafay tas ji. Maanaam liñ doon jéene ji li ji nga dañoo jugoon pour Pastef tas. Sonko ak Diomaye tas, far ñoom ñoo nar a tas. Ñoom nag li leen di tas loo, parce que tas leen moo gën a yomb. Utiliser justice, da nga leen di tas, amuñu conviction. Boo andee poste dañuy ñëw. Dootul ne fi ñu toll ni ñaari mën a am biir APR ngay gis ñuy attaqué seeni moroom. Li ko waral yëpp lenn la.
Commencé na kay.
Li ko waral yëpp lenn la. Lenn la de.
Poste.
Lenn la rek, mooy coalition Diomaye bi. Coalition Diomaye bi la. APR mënoon nañ fee nekk xëy di yëkkateendoo di dóorandoo, mais ba Bassirou ne day politique la ñu am problème. Politique um Diomaye gii, Pastef dinañ si merde. Waaye au contraire nañu xam sax ñoo cee gagné. Maanaam Diomaye da leen ko yombalal mu gën a neex, buñ ko xamee, buñ ko xamul, parce que ah, ñooy politique. Diomaye du peser face ak Ousmane. Léegi Diomaye dafay la kee yoroon.
Appareil bi lay jéem a jël daal.
Man dama naan Diomaye sax, est-ce que tegul liste parallèle mu gën koy, dama naan est-ce que tegul liste parallèle mu gën koo yombal mbir mi, parce que Diomaye mi dugg ci politique, lan lay jële ji? Appareil wu Macky Sall lay jële ji, appareil wu Pastef mu du ko mën a jël. Léegi luy xew, dañuy séddoo.
Macky day am tuuti, Diomaye am tuuti, Ousmane la mu yoroon lay.